Waaw, jégalu de grand, jamonoy corona bi nekk quoi.
Oui, wax nga dëgg, am na solo. Naka mu nice.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Oui, ñu ngi jégalu de gars. Waaw, dañu ma woo léegi léegi town quoi, benn job moo war a dem dóor yi, xam nga fi ma fekk nag instant bi mooy loolu quoi, dama gars dama bëggoon nga jàppale ma rek passe ma demee town quoi.
Mais yow xamee naa la fi. Yow jamono yi passé jaar nga fi di fa laaj ay xaalis ak da nga war dem Dakar pour jóobi ay kër. Doole gis naa léegi benn boy bokk ci fa di jël xaalis. Dama nga liggéey waay. Ci waay.
Du ma la wuyu, yàq na sama nelaw yëpp ah.
Kooka la nijaay.
Waly Seck ah woo na ma téeméeri appel ak juróom du tax ma wuyu.
La ma la waxoon rek.
Ah déedéet waay.
Sa digganteeg Waly Seck du ma ci dugg.
Dina xam ne nag maay kilifaam fa ma teg sama tànk bii wootee mi du mooy tax ma koy teggi.
Man daal la ma la waxoon.
Ah.
Dugguma ci, yéen a bokk seen.
Day am kilifa waay.
Mariage daal yéen a ko bokk.
Ah moo.
Waaw kay, man sama yoon nekku ci.
Man dimbali na ma sax ma Njaay Kebe mooy takk takk ak suuf yebal ma fa maa Xaadim Amara fara ànd fi mu toll nii de.
Bon nijaay, yow génne goo sa yooyu ba léegi.
Ah déet, xam nga ñoom samay nit lan nag.
Yow man chaque jour da ngay lëndëmal sama xel mi. Xam naa ne moom yow yaa ngi moom a yem.
Samay nit lan. Ndey Seck, Ndey Seck, Ndey.
Nijaay, Ndey Seck dafa génn. Dala doon bañ a déranger ndax da nga doon nelaw. Dafa dem studio.
Waaw kay, gis nga mbiru studio boobu bëgg naa ñu waxtaan ci. Ndey Seck yii laa bëgg mu ne ci ñun yii leen xam sabar yi, dégg nga musique mi def neexuma.
Musique am boobu muy def moo ma neex, moo ma gënal sa sabar yii.
Ah.
Waaw, ndax man awma lu dul benn doom bu jigéen, yow nga am ñaari doom yu góor, boo xëyee ba dee tey dañu naan faax ñëw nangu kër gi, man maag sama doom nu ñuy def. Bon nag musique bii moo ma gënal sa lii.
Waaye yow lan moo tax fan yëpp may yónnee si yow di la woolu nga bañ na doo ñëw?
Waaw, léegi man maa ngi léegi ñëw naa.
Léegi da ngay toog ba heure bi di door a ñëw.
Yaa da nga bëri problème quoi, billaahi da nga bëri problème.
Ah, damaa bëri problème.
Am na yoo xam ne garaawul tamit quoi.
Dinaa bëri problème ndax ba ma jógee sa kër ga ba léegi mënoo teg sa tànk fi seet sama ba xam si lu ma nekk. Yow lan moo la teree ñëw si kër gi?
Nekk ci activité rek.
Ah, say activité bopp nga nekk.
Waaw.
Ba mu gënal la sa ndey.
La ma fi indi loolu ay.
Jàppal na nag, gis nga dëkk bi fii. Loo fi def rek fekk sa na ma fii ma toog.
Comme lan?
Dégâts yi nga nekk si dëkk bi yëpp nee na toog ko sama nopp bi.
Yan débat la yooyu?
Xamoo yan détail nga nekk?
Non, xaw ma ko de.
Yow yaa ngi si maquette maan yi.
Waaw.
Yaa ngi si jaayi portable, lu nekk yaa ngi siy dugg. Lu ne yaa ngi siy dugg. Yow lan moo la teree jël sa bagage si ñëw toog fii?
Jël sama bagage?
Ñëw toog si kër gi ne yaa ngi.
Yaay, man foofu laa juddoo, man Seck laa sant. Deretu cekkeen gi moom mooy daw fii ci man. Yaa may dëgg te moom foofu noonu xoolal sama papa ak sama tante yi ñuy def yooyu mënu ma génne kër gi. Yaa ngi dëgg, man kër gi xoolal ci laa bokk. Sama papa ak sama tante bu amee lu ñuy wax ñoom ñooy génn kër gi, man fa laay toog. Bu fekkee loolu moom moo tax nga wax bul sax yeggali.
Gis nga yow ku ñàkk jom nga.
foofu moom génnu ma Waaw, ok.
Yow moom jom dara danga ko see amul.
Génnu ma en tout cas.
Ñàkk nga jom torop. Gis nga doomu gor day am jom, xam lu baax, xam lu mu bëgg, waaye doo def lu la neex nga def, lu la neex nga def nga wax du sa cër. Yow xoolal sa mag ji si kër gi fii, lu fi dee moo ko rey, moo fi góor, moo fi jigéen, moo fi papa, moo fi yaay, lu nekk moo koy def si kër gi.
Mais
Yow nga dara jor sa ñàkk jom rek wari ko dëkk bi.
Waaw, mais tamit dëgg la yaay, xoolal wërsëg yemul quoi, wërsëg yemul moom, peut-être loolu la ko Yàlla wërsëgal. Yaa ngi dégg, man lépp lu ma def maa ngi koy yi nga may xebal ay téléphones yi nga may xebal, maa ngi ci faj sama soxla, ndax man Yàlla def na man xoolal fee añewu ma fa, reerewu ma fa, lépp lu ma dugal sama biir man maa ko ñàkkal sama bopp. Gis nga, yaa ngi may dégg, man loolu ba ma xebalee man xeebu ma ko, moom loolu wërsëgam la quoi.
Nga boo meloon nag da nga war a mel, doo jënd sa bopp lekk, ndax fii dara manqué wu fi. Sant Yàlla ba mu bari. Ba ma jógee si kër papa ba léegi xiifu ma, maru ma, raflew ma. Yow lan la, lan moo la teree am jom, takku liggéey, génn si yi nga nekk? Doomi gor nga.
Ba pare weesoo, man damaa xiif, jox ma ndékki, ma ndékki moom moo gën. Ba léegi moo fa ñëwee ay bàyyi lii ak bàyyi la nga may wax. Jox ma ndékki Ma ndékki.
Ndékki laa nga ne.
Wala Yow sa garaaw ana kii soxna si?
Ndékki laa. Soxna kaa ngi si biir.
Baa ma dem ma defal ma ndékki.
Demal mu defaral la ndékki te nga jéem a sensé sensé.
Chaque jour su ma ñëwee genre.
Punkalum Yàlla mu toll ni yow te naroo am jom.
Yow loo xalaat ci dee? Ah, ak lu fi indi dee? Doo bàyyi dee mu dee deewam rek, ñu dund suñu dund. Ah.
Dafa jar a sóoraale.
Ah, déet déet, eh eh.
Dee daal dafa jar a sóoraale.
Sa xel mi am na lu ci ne de. Sa xel mi am na lu ci ne.
Sama xel man.
Am nga leneen looy xalaat ci dee? Dégg nga lu fi indi dee? Yow yaay Yàlla yow? Ah.
Duma Yàlla de.
Lan moo la may ma rek, may ma rek. Yaa ngi may doog a jot nag. Yow lan moo la wóor na yaa may njëkk a dee wala man maa lay njëkk a dee man?
Waaye daal.
Yàlla nga ma njëkk a dee nag. Yàlla nga njëkk a dem. Yàlla naa toog fii di la ñaanal yow.
Waaw, loolu mën naa ne ba tey.
Dégg nga.
Waaye dama ne la sama musique doom ji moo ma gënal sa lii.
Loo ci tuddee dee?
Waaw, dinaa tudde dee.
Bàyyil dee mu libre.
Xam nga le temps yow yaa ngi dund, kenn amul sañ-sañ dugg ci kër gi di fi laaj dara. Waaye soo deewee tey, dootuma am benn baat.
Bàyyil dee, bàyyil dee mu libre laa la wax. Bàyyil dee mu dee dee nga bàyyi nu dund suñu dund.
Dee dafa jar a sóoraale.
Nga ne lan?
Dama ne la dee dafa jar a sóoraale.
Booy dund nag jar nga koy sóor. Bàyyil ba dee doog koo sóor.
Nu ma ko mën a doolelee ci musique am bii rek, dama ko koy doolelee. Foofu rek laa yem.
Loo tuddee dee yow?
Foofu rek laa yem.
Loo tuddee dee néegi ni? Yow lan la ak lan nga? Ah?
Laaj naa la ko.
Ku la wax na Yàlla ba Yàlla nga ma njëkk a dee yow.
Ba tey rek.
Waaw, yow may ma sama jàmm.
Ba tey rek, bu boobaa rek lu ci mën a am rek dinaa ko teg ci yoon. Ba bu ma deewee sama doom du réer.
Mer loo nga ma de. Mer naa ci yow de. Li may wax neexuma de. Dégg nga? Dee gi neexuma de. Ah, non, non, waay. Ah.
Du ma bàyyi dee de. Ndax amul lu benn càppaacoli.
Waaw, kon deewal nag yow. Gënaluma sax, waaye lañ ko tudd moo tax ma boros ko. Ah.
Am na jaar.
Moo baax na. Ba tey daa ànd ak dee.
Entrez. Entrez.
Merci. Comment tu te sens?
Bien.
Tane nga bu baax.
Avant tout, xaaral ma indil la dara nga naan.
D'accord. C'est un peu chaud.
Comment ça passe là-bas, la journée?
Eh bien.
Hello.
Ça va, hein? Yaa ma gën a xam. Ouais. Foofu moom du yomb quoi.
Mais loolu nag may métti sax.
Yow mooy loolu, mais nag bon, on a un défi à relever quoi. Tu vois. Moo tax foog ñu def suñu kéemtalaay kattan pour atteindre ko. Mooy loolu. Mais nag bon, xam naa du ma fi yàgg nag. Juste que dama ñëwoon pour xool nan nga def, puisque tey ñëwoo, tu te dis que ne da nga feebar. Ma ne naa ñëw xool la, xool ba xam ndax yaa ngi tane. Xam naa nag dama ñëw daal parce que madame moom bu toogee ba yenn heure yi gis moom, moom beneen affaire la. Jus bi neex na.
Moo foo jëm? Kenn toogal. Toogal, maa soxla woon.
Ok. Say soxla ngi bëgg a bari de.
Yow ma lay gis sama bonheur la di.
Aca, maa lay dégg.
En fait, dara daluma. Maa ngi nii damaa wér même, dama la bëggoon a gis. Man dama xam ne yow kilifa nga. Moo tax mënu may génne yow ci yenn endroit yi. Looloo tax ma porté malade noonu pour nga ñëw fii nii ñu mën a waxtaan. Li ma la doon wax d'ailleurs, foo toll ci man?
Loolu la.
Xamuloo ko?
Non, non.
Dama bëggoon ñu sëy ma ak yow.
Et tu penses que ne sëy noonu la? Dangay jékki-jékki rek dama bëggoon ñu sëy man ak yow. Adja, je te considère comme une sœur. Dama bëgg nga xam ne idée boobu nga amoon ci man laa bëgg nga teg ko ci suuf. Gis nga man, je ne suis pas prêt Pour trahir ma femme. Sama jabar ji na ma loo xam ne man jomb naa di ko wutal wujj. Su ma sañoon nag ñu resté ay amis, liggéey kese nekk suñu diggante. Nga considéré ma comme sa frère, ma considéré la comme sama sœur. Su ma sañoon nag di ma déggal. Désolé.
Kon yow loolu nga gis, nga yaakaar ne dina yombee noonu.
Gis na ma béréb bi, gis na ma mbapat mi, gis na ma, kontaan na ma si yéen de. Njaay, xamoon na ma ne nii ngaa la mel.
Billaay, maa gën a kontaan si yow.
Neexul ba neexul, mais gis naa kër ga amul jigéen dala gént. Te ma kër gi commencé woon naa gént, mais aka defaraat de.
Macha Allah.
Manoon naa ne dañu bokk ndey ak baay. Yàlla dogal li mu dogal. U ëlbatiku sol sab tànk def ko ni bargalab maaba. Këroo kër undu go fa ne jare wasin na, waaye deful alka de. A ngi toog fi mu war a toog. Mel ni wu war a mel nag. Te nag dinaal am la baax de. Baa ka amul kenn du ko am. Baa amul lu baax. Kaka fi am ma fange ba si óom.
Tonton.
Day kontaan na.
Man nag nii rek laa war a mel. Man bu ma melul nii moom, yet lu dal ma.
Daxal yokk góorgóorlu. Gis naa baa royee si kii. Billaahi dinaal fi jur wàlliw. Dinaal fi jur joob doom jaa xamante ne, waxuma la doom jañee cappala wane de, waaye dinaal fi jur doom jaa xamante ne fa mu ne dama ne ñëpp toog noppi.
Kii moom macha Allah, na yokk góorgóorlu rek. Man moom chaque jour maa ngi koy ñaanal Yàlla. Xam naa ne li mu commencé nii, bu teggiwul tànkam, lu ne nag mën na ko fee jur.
Maa la wax lii.
Dëgg Yàlla kontaan naa si moom. Xale bu yem la.
Ka jaar si aw.
Jërëjëf.
Teg si la la déglu. Billaahi ba amul lu baax kaka amati la waa Ngomen raxasoo ma naan ka.
Man nag nii rek laa war a mel ndax fa ma bokk tax. Ñun dañ ñu yar fañ ñu war a yare.
Waaw, kara sa maam Demba Koddu. Baa baaxul dañu la war a jox suy bale.
Waaw kay.
Puudari matt ak mbóot.
Waaw kay.
Baa baaxul.
Ñun Suñu maam daf ñu yar fi mu ñu war a yare.
rek lew laal, suñu gorew laal. Billaahi.
Ñu jàngal ñu nag lu bari. Kon nii rek laa war a mel.
Moo tax noogu laal mel. Baa sañsee ñu ne gongo. U togga ñu ne gongo.
Yaay sama càmmeñ nag. Gisal li nga robboo.
Teew maa def ndeyjoor.
Gisal li nga Ah, li nga robbo baax na.
Baa ma defee càmmoñ, càmmoñ.
Macha Allah.
Bañ a ameel kenn bor. Sa doom tax na ameluma kenn bor.
Damaa namm géwél bu pare man. Géwél day pare.
Cam.
Te yow da nga pare.
Kon gis naa ne daal pare na ma.
Yàgg na ba nga paree du tey.
Bàyyi ma dugg i simmeeku.
Man namuma dara fi mu ne nii.
Kontaan na ma de.
Man xam naa ne soo ko daggul kenn. Sama bëtu biig yaa ngi. Di lay toog di la xaar. Ba nga jóg. Ah, déedéet waay. Boo jógee maa ngi fii. Xam sëriñ saay saay nga xamaloo doon. Waaw. Waaw, waaw kay.
Cheikh, e ko mbaɗɗa ɗo jonkan noon ko ɗum waɗi?
Eh, bu ma wax yaa ngi jonkan de. Dégg nga bu baax ma la wax. Est-ce que dégg nga ma?
E kono mi nani moƴƴi.
Ma ni, yow faa ma wax ak yow. Sama ëtt bii li nga fiy def neexuma. Sama bëtu biig yaa ngi. Nelawuma dara. Ah, biig si guddi laa bëggoon jóg dem ca wanag wa. Ah, ba ma yëndoo laa gis fii nga ko nit na dong ngay sang. Ah, li ma ci gën a métti, jigéen nga doon sang yow.
Cek kam nga fii liggéey la. Kam na garab boo xamante ni nii mo yiɗaa sobe yaagal, affaire sobe yooyu. Mi yiɗaa du mu jàpp sama garab ma koy dugal foo xam ne sobe la, douche bi sobe la. Mi watta toon lekka meɗa
Ma ne, ma ne, douche bu dee sobe nga wut ab grand ngaal di ko sangee sa biir néeg fii.
Nder ɗo?
Ah, waaw.
A cekka ma a hangan a rek dal ma.
Luy loolu?
Kana da nga bugg dof. Hi?
Yow mi yaa dof yow.
Sa biir néeg bi naa ne fii di
Sa biir néeg kay. Sa biir néeg bu ko defee fii ci ëtt bi. Fii xale yi mën nañ jóg guddi, tama dama yor jigéen fii ci biir. Ah? Et puis dañ fay yor góor gu cagat fii tamit. Ah?
Ku fi góor bu cag?
Yaa ma ko gën a xam. Yaa ma ko gën a xam. En tout cas, dégg lu baax daal, dama la wax daal, na nga ko dégg.
Dama lay wax.
Gis nga fii nii seen affaire famille yaagal góor gene mo doon man loolu suma yoon nekk. Man kam lu mu toppatoo. Suma kër. A waaka wadde location noon. Haa kay para ngara ɗo a sukka geɗa ma kam taara yimɓe.
Luy loolu?
Haala, haala.
Luy loolu?
Dama sonn ci loolu laa la wax.
Luy loolu?
Kam lu mu la bugg kamal. Man dama la nekk fii di la fay.
Waaw.
Si pare tottuma cakkude ñaama. Tottuma tew ñaama ha kaɗa ɗo ko waɗa haal.
Foofu la la toll. Foofu la la toll. Maa ngi xaar nag. Maa ngi xaar ba guddi jotati rek nga ne dongu fii jigéen. Maa ngi xaar loolu.
Way jow.
Yow moo jóg gaynde la gën a, moo la gën a aay fuuf te def yi ngay def.
Kan woni gay? Ho woni gay?
Yow. Defi caga yi mooy lan?
Boggol affaire cag yaaga doo dem jël sa jabar. Fii nga bàyyi dëkk bi ñëpp ku ñëw di wax jabar cek, jabar cek, jabar cek.
Loolu sa yoon newu ci yow. Yow sa yoon newu ci. Man xaw ma am nga jabar, xaw ma
Góor daa du yor benn jabar, góor day yor ñaar bi ñett.
Maa ngi xaar rek.
Wax kaal, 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 ay, ab zatti waay yow. Kii day nekk fii di wax. Toog fii, wóoru mu sana dokot ne fii.
Yooyu papa, yow laay waxal. Dama lay wax lu leer. Gis nga sama tante moomul kër gi, fay fu ndox, fay fu courant. Ba may tëdd sama néeg di nelaw, moom mu coupé ay courant. Gis nga su ma tëddee sama néeg mu coupé courant. Billahi wallahi taala, dama lay wax lu leer. Boobaa néew ngeen di gën a ci kër gi. Lu ma lay wax leer na. Sama tante moom moom kër gi. Moom moo fay courant bi. Ba may tëdd sama néeg di nelaw, moom mu coupé ay courant pour lan? Su ma tëddee sama néeg mu coupé courant. Li ma la wax du ma ci dellu nag. Fa laay ma
Kaay. Yow yaa indisposé. Yow dañuy dem sama tànk bi. Ah? Yow courant bu coupé moo tax nga may yuux.
Ma ne.
Sa tanta tey.
Ma ne. Ah, sama tanta.
Fut laa la wax, fut. May ma laa la wax. Man duma sa morom, ah. Indisposé nga, ah. Yow xamuloo sa bopp de. Yow yaa ñàkk jom. Yow foo bokk yow? Yow yaay kan? Maana sa tante bu 7 heures jotatee, à partir d'aujourd'hui, coupé courant bi. Parce que ab doomi xaram dong moo tëdd fii.
Yaa ko digal.
Maa ko digal. Yow yaa bon waay yow. Aha.
Gis nga man Seck laa sant, fii laa juddoo ci kër gi. Naa nelaw mu laal courant bi nga xool.
Yow ku la wax ne Seck nga sant?
Dina xam man maa gën a bandi.
Yow ku la wax ne Seck nga sant yow? Yow sa yaay nee na maa la jur, wóoruma de. Kaay, kaay. Gat. Yow yaa buccatuku. Yow yaay mbaam, yaay kuson. Isa pesa doon yi fa jowi na fasce.
Chérie, yaa ngi toog. Ouh, fatigué. Naka moom? Naka sa journée tey?
Yow, yow laay waxal. Foo ne woon?
Suma directeur laa amoon woon rendez-vous quoi. Xam moom moom dangay waar moom benn instant.
Tey directeur, seetlu naa la fan yii yëpp, tey séminaire, suba sama directeur, fan yëpp da ngay guddee, seetlu naa ko. Xanaa nag yow lundi ba samedi soo mënee guddee, dimanche nga mën a toog. Yow lan ngay wër? Sa changement bi nga nekkee nag laa bëgg mu dakk. Siquma ko ak yow. Dimanche maa ko moom. Leer na.
Non mais attends, waxuma la loolu. Yow lan la? Lan moo la dal?
Xamoo lan la? Yow fan yii yëpp ban heure ngay dugg ci kër gi? Fan yii yëpp ban heure ngay dugg ci kër gi laa wax? Yow kañ, yow xanaa boo mënee liggéey lundi ba samedi, xanaa nga war a toog. Yow lan ngay dox? Dimanche bii nga war a toog, lan ngay wër?
Aram, yow lan la? Jigéen day am sutura. Xam nga yow da ngay sama doom jigéen, bëgguma dara la naqari nag. Nii kenn du ko waxee ak sa borom kër. Bëgguma nag lu la naqari de, kenn du waxee nag sa borom kër. Nit day am sutura nag yow tamit.
Ah, li nga wax dëgg la, rus naa la torop. Mais kii dama ko seetlu, fan yii yëpp day dox. Fan yii yëpp day guddee dugg si biir kër gi. Xanaa lu mu dox, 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 bu dimanche mu mën a toog, lan lay wër? En plus bu muy génn, néew ma fii laa jëm. Ba heure bi xoolal, si suba ba heure bii muy doog a dugg si biir kër gi. Fan la ko teg? Damaa bëgg mu xam ne du ma moroomam.
Sama gëdd. Fan yii yëpp dama ko seetlu, dafa changé.
Yaay, wax na dëgg. Bi may génn tàgguma ko, mais c'était juste bëgguma loon déranger. Loolu rek moo waral tàgguma la.
Vieux.
Mais tu sais très bien que ne man du ma génn kër gi sans ton accord, yow.
Mani, temps yi da ngaa changé laa wax. Melal na nga meloon. Soo bëggee kenn bañ ñoo dégg, melal na nga meloon.
Ok, baax na.
Dégg nga ma?
C'est bon.
Vieux, def nga erreur nag. Gis nga, jabar nawle la. Ak lu mën a xew, booy génn na nga yëganteeg sa jabar.
D'accord.
Nit danga koy jox cëram.
Amul problème.
D'accord ma si li nga def de.
Maa ngi jégalu.
Jox ko cër bi mu yor, bi mu war a yor, jox ko.
Amul benn problème.
Yow moom bu la lii dalati, dégg nga, waxtaan leen si biir néeg, bu leen kenn dégg. Xam nga yow sama xarit nga, bëgguma dara la naqari nag, dégg nga.
Moustapha. Moustapha, kaay.
Ma.
Ci loo ne? Moustapha, fan yii seetlu naa la nga mel ni ku ne arena tour. Moustapha, sa dugal ak sa génne bi bari na. Moustapha, soose nga fat, joolaa nga fat, manjaago nga fat. Pour yow seetluwuma la, seetlu naa la, dama laa bàyyi ci, waxuma la dara. Moustapha, dañ naan rek lang neex nga defar, yaa moom pecc mi. Gis naa la sànq bi nga ànd ak doomu Sekk jooju, gis naa la nga daw wet noonu di ko wetale noonu pour ma bañ koo gis. Ak ma koo gis.
Mais loolu du dara, ñun samay xarit lañ.
Moustapha, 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 yow benn bu góor nga ci man. Xanaa xamoo loolu?
Non, c'est vraiment xam naa loolu de bu baax.
Xanaa xamoo doomu Sekk yi nii, xale yu jigéen ñi, géwél yi gëmuñu dara. Wekki dong lañ la toppee. Te sa baay, macha Allah, dafa liggéey alalam ji bàyyi ko fi. Man sa yaay ma jël alal di ko liggéey ba léegi, te alal ji yow yaa ko moom. Te xam nga ne yaa ko moom. Léegi nag alal ji, xam nga ne yow, xam nga ne alal bëggul sobe.
Waaw, ñooñu samay xarit la.
Bàyyil xarit. Moustapha, xam naa duñ say xarit, dafa ma gën a jàpp ma yàgg naa dox. Li sa man naan téere tooya daw ma téeméeri gaar, waaye taxaw naa téeméeri làng. Loo teg nag, loo lal ak loo laal lépp xam naa lépp, dama laa bàyyi ci biir nga defe ne damaa dof noonu di tëñëx tëñëx te dofuma. Moustapha rek leel, xale yi bëgguñ dara, nga ma bëggee soxna, wax ma ko man sa yaay. Man ku ma fëgg sa bunt nga ubbil ma. Man rek, yow xam nga ne ku ma fëgg sa bunt nga ubbil ma. Dañ may wër bu ma ne seen goro. Waaye léegi soo bëggee soxna doo ma wax rek ma daw. Su ma la dugal sa kër nijaay, macha Allah, di nga am xale bu jonga ma, xale bu baax bu yem ci pogu ndeyam. Ma takkal la ko.
Mais maa yow xam nga sa doom ak ni ma mel tam ci dëkk bi fii, xam nga du ñàkk tam il faut nga may xarit yoo xam ne day ñëw di la seet de temps en temps.
Ba waxu xarit laa wax nga teg ko ci suuf, ndax man dofuma. Xarit boo koy génn indi sa kër, di nga ko présenté sa yaay, ni ko yaay kii kat doomu diw sama xarit la. Booy génn doo ko booral. Gis naa la sànq bi nga ànd ak doomu Sekk ji, wax naa la léegi di ko booral pour yow gisuma la fi ma toog nii, maa gënoog yow. Dama laa bàyyi ci biir. En tout cas daal li ma la wax ne la alal ji daal yaa ko moom. Alal ji bëggul mooy. Soo bëggee soxna, man sa yaay ma takkal la soxna. Man borom la mu gis bii.
Incha Allah.
Xam nga ne man Sekk yàlla ma kër gu ma fëgg ci ubbil ma.
Wallaay dafa leer.
Kër Sekk teg ko ci suuf. Doomu Sekk bu mu dugg sama kër gi. Yaa ngi may dégg?
Waaw, daal noonu nga gis.
Waaw.
Benn problème, yaay sama maman, loo bëgg yàlla nay jàmm.
Kon d'accord, neex na.
Ok.
Neex na.
La ilaha illallah. Ana sama doomu ndey ji Ngom. Ngom Decce. Doom ba ko du paaru déen.
Déggal.
Waa sama xarit ji, lan moo tax ma namm la?
Billaay maa la raw nag.
Waaye yow ci lan nga nekk?
Maa ngi nii.
Ah, namm naa la de.
Ah, doom ndey, namm naa la.
Yaa nekk nii.
Yu baax yi laa gëj a dégg.
Ah, def nga ba mu baax.
Déggal lii.
Ana sama jéeg ju baax ji?
Sa jéeg jaa ngi fi rek di baax.
Sama doom ji nga xam ne mooy borom junne yu bari yi ci man.
Jëlal lii.
Waaye.
Waa foo demoon?
Man damaa génnoon rek.
Ndeysaan.
Arek kooku.
Kooku kan?
Seck.
Bàyyil ma waxu Seck.
Waaye yow.
Nekkuma sax sa Seck.
Moom yónneewul, yebalewul.
Man tag ma toog rek sama toogaay bi simple.
Ba nga ko waree def dafa yàgg.
Nii de laa def.
Yow lan ngay doyee Seck ci mim réew sax laa la bëgg laaj. Yàlla dogal na ni am ngeen ñaari doom. Ay doom ay nawle lañ.
Dëgg la.
Tegal ma ko fële. Yaa ngi jonga ma ba yàqu. Génnal ma ci biti. Paa yu baax yii ngi fii yore daraja gi teraanga. Nga xoolal ma leen. Seck moom
Tegal ma ko ne bu ko sax xoolati. Dama fee jàddoon nag.
Dégg li.
Njoora mooy maye doomam. Alxames.
Alxames.
Mu ne ma naa ko yëgleel fii yëpp.
Ah, loolu neex
Ma ne nag du ma romb sama buntu kër doomu nday ji.
Ah, boo ko defee am alamaan.
Xam nga moo ko defee mu ñaaw.
Ay.
Moo taxoon ma jàdd fi.
Yow ñàkk laa gis wóorul.
Jeex na tàq.
Yow moom bu ma la amul woon dama lay créer. Ah, ndëkk si kontaan naa de. Waa doo ñëw yendu sax. Ñëwal yendu yow. Billaay namm naa la de. Billaay yow kay. Yow rek kaa nga. Dëkk si bii.
Waa aw. Si looku la ma bëgg wax ak aw. Ndax gis naa ndëkk sa mii li mu wax yëpp mi ngi si ma nopp bi, ndax boobu ba léegi maa ngi fii taxaw. Gis naa genre gii dama bëgg a umoytu ña. Ndax ñii benn ndëkk sa saytaane na, ndëkk sa mën naa fen. Ah, ni nga ko gisee noonu mu mel ni kuus garate ni la mënee nettali. Kër ga mu fréquenté ànd ak ñoom police. Garam place bu mu toog muy saxaar, kooku daxa jara moytu.
Dégg naa la bu baax.
Baax na, ginnaaw dégg naa ma nag, defal li ma la wax.
Incha Allah.
Mën naa nettali, mën a fen. Maa ngi dem kër.
Waaw.
Ah, ma fille, comment tu vas?
Ça va bien.
Ça va bien?
Bien.
Je te vois bien habillée là, fan nga jëm nii?
Merci, dama bëggoon dem Ouest Foire seeti sama copine bi.
Ouest Foire à cette heure-ci. J'espère que tu vas rentrer tôt, guddi na.
Waaw, du ma fa yàgg nag. Dama bëggoon comme liggéey bi parfois daf may teel dama fa gëj.
Waaw, mais kaay ñu waxtaan balaa ngay dem. Parce que bi ma ñu ñëwee ak léegi nii, on n'a pas eu l'occasion de se parler.
Oui, c'est vrai, mais.
Bi ma ñëwee li nga njëkkante mooy say sërite et puis après jeex na quoi. Tu me laisses tomber.
Ah, du yoon.
Ah, tu as vu. Du moment que xam nga ne du yoon rek. Alors, ça va dans l'ensemble, j'espère.
Ouais. Ça y est.
Bon, tey waxtaan bi sax boobu léegi maa ngi koy bëgg a sàkku, mais tu sais, je suis un peu trop fatigué. Décalage horaire bi la minagul. Alors, ce que je veux ñu waxtaanee ko mooy lu jëm ci wàllu entreprise bi. D'abord, je vous félicite parce que vraiment démb bi ma fa demee, chiffre d'affaires bi ma fa fekk par rapport ak li ma fa bàyyi woon, j'ai vu que vraiment vous avez bien travaillé, macha Allah. Alors, toutes mes félicitations. Ma koy teg sa loxo nga jàlle ko ci équipe bi yépp, parce que xam naa ne mbir mi du mbiru kenn nit, ah, entreprise la, donc ñëpp jàpp nañ ci ba mu toll fi mu toll nii.
Moom dëgg la, mais avant tout maa ngi lay remercier d'abord, mais tamit du ma fàtte kooku di Seck.
Seck. C'est pas celui dont tu m'as parlé au téléphone quand j'étais en France?
Voilà.
Serigne.
Vieux Seck.
Ah, Vieux, waaw, Vieux, ah.
Ouais.
Vieux Seck, waaw, d'accord, Vieux Seck.
Moom tamit kenn gënu koo sonn ci entreprise bi. Parce que boo xoolee sax dama naan coono bi yëpp ci moom la féetee.
Ah oui?
Ouais, parce que moom tamit day daw guddeeg bëccëg, suba ngoon. Donc.
Man bi ma ñëwee sa kër fekk fi lii, dama kontaan parce que lii dafa bokk ci aar. Aar boo ci génnee lii des na. Aar dafa ëmb lépp, muy waykat bi, théâtre kat bi, muy ñii di jouer sabar. Kon dama gën a kontaan. Lii dina tax su ma delluwaatee Amérique, sama album bi may waajal, dinaa jël kii mu ñëw ba Amérique, ma daggal ko bee mu daal di ma siy jël ay sabar, parce que lii dafa neex. Lii dafa neex. Kontaan naa trop, réccu ma nag lañ ma boolee ak yow, rawatina ma ñëw ëtt bi fekk fi lii. Kontaan naa trop.
Kontaan ndax man sax boo seetloo sam papa moom moo ma ci dugal daal, mais bi ma ci dugalee ba tey franchement réccu ma ko.
Mais man mii sax duma ko réccu, lii moom dama koy def, mais yëkkatil ma xool tuuti rek.
Bu ñuy xëccoo ngalam, xam naa ku jël wurus doo ñàkk. Wool ma papa Abdou.
Ah, nga baal ma mais.
Cependant, xam nga ne bi may dem tugal, c'était pour dem xool suma yaram. Xool naa ko et vraiment les médecins ont trouvé que ne vraiment j'étais un peu trop fatigué, il faut que ma wàññi sumay activité.
Ma xalaatoon nag bi ñu ma ko waxee ne comme que Yàlla dogal na am naa fa benn appartement, ma dawaat dellu fa, delluwaat France. Xam nga entreprise bi du héritage, maa ko fondé ci tàmbali ga, ci socle ba, ba fii mu toll nii, lépp man la. Maa ko reyante di ko ñafe tey jii ba Yàlla dogal mu toll fii mu toll nii. Sache que ne entreprise bii sama entreprise la, mais sa bos la, ndax yow rek la ma Yàlla dénk ci doom. Bu baaxee yow la baaxal, bu bonee baa mu yàqu, yaa ko, sa alal moo yàqu. Moo tax dès à présent j'anticipe, dama bëgg jël lépp teg sa loxo nga gérer, parce que déjà ni nga ko defee nii, c'est très bien. Macha Allah, voilà.
Et puis c'est mon devoir. Parce que comme Yàlla man rek la la jox. C'est normal ma téye sa alal, sama alal la, parce que yaa ma jur.
Voilà.
Donc tey bu ma jëlee sa alal gaspiller ko, dafay mel ne man sama alal laa yàq. Donc c'est normal, papa.
Voilà. Seulement nag dafa am benn condition ma lay tegal. Ah oui, dama am condition boo xamante ni moom condition boobu da nga koy remplir, ma door la ko jox. Condition bi mooy tollu nga ci am jëkkër, mel nga na nga war a mel, tollu nga ci sëy. Te boobu léegi gisuma nga présenté ma kenn.
Waaw, dëgg la.
Loolu da nga gisagul?
Gis naa kay.
Ah, alhamdulilah alors.
Gis naa d'ailleurs ku baax. Te ci entreprise bi la nekk, mais.
Ah bon?
Man moom maa ko bëggal sama bopp personnellement.
Ci entreprise bi la ne.
Te dafa am jom, am fulla, am fayda, am diine, am lislaam.
Kooku kan la?
Seck.
Ah, c'est pas le Seck bi nga ma doon wax ci téléphone bi?
Waaw, moom la donc.
Ne moo lay jàppale ci liggéey bi, xaw ma, ces trucs là.
Voilà.
Ok.
Moom la. Man maa ko bëgg sama bopp déjà. Parce que man ni ma gis ci liggéeyam doy na ma. Mais daf ma doon wax ne affaire jabaram, bëggul trahir jabaram, affaire yooyu, te xam nga rek.
Bëggul trahir jabaram, j'ai pas compris. Dafa signé monogamie ak jabar yi. Est-ce que c'est que ces histoires de trahison? Moom kay góor góor la te jullit la. Mais il a droit jusqu'à quatre femmes. Et puis moom lan lay bañ ci yow? Bon, de toutes les façons, xam nga ni kii kenn du ko forcer ci sentiment. Parce que c'est sacré. Li ngay def mooy ne ko dama ko soxla, mu ñëw fi ñu waxtaan. Comme ça bu ñëwee, bu ñu waxtaanee, je vais voir, il va me dire. Du moo gën a gaaw.
D'accord.
Su nangoo ci jour bu mu nangoo, sa ëllëg sama may la ko.
Ah.
Ci kàntine Yàlla ak mbaaxam.
Waaw, baax na. En tout cas moom daal doy na ma de, parce que gis naa ci moom ay qualité yu baax yu nekk ci góor daal, gis naa ko ci moom vraiment.
Xam nga lan la? Jógal dem balaa ngay guddee. Léegi fexeel mu ñëw fi rek.
D'accord, après su ma jógee fee sama copine bi Khadija, après dinaa ko woo.
D'accord.
D'accord.
Waaw kay, léegi nag dawal fi ngay daw gaaw balaa muy gën a guddi. Et ne tarde pas trop à rentrer.
Du ma yàgg.
Waaw kay, mu ngoog. Et conduis prudemment aussi. Dégg nga de? Waaw kay, ayca.
À toutes, papa.
Ayca, incha Allah. Waaw kay.
Woy dafa am temps. Woy non, du question baaxul, dafa da nga xamul. Ko xamul dañ koy wax. Woy danga koy déglu. Du sa voix day neex rek, du da ngay mën a woy. Non, non, da ngay déglu orchestre bi, xam si ban accord lañ lay woyale ak si ban note nga woyee foofu. Mais du da ngay ñëw rek def nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Booy woy da nga naan bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ko jël ngalam doo perte. Wol ma Sekk mi, xam naa sa yaay jurulu ba doola. Est-ce que yaa ngi dégg fu may woyee? Aca yëkkatil ma dégg.
Bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ko jël ngalam doo perte. Wol ma Sekk mi, xam naa sa yaay jurul ba doola.
Bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ko jël ngalam doo perte. Wol ma Sekk mi, xam naa sa yaay jurul ba doola.
Bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ko jël ngalam doo perte. Wol ma papa mi, xam naa sa yaay jurul ba doola.
Bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ko jël ngalam doo
Maa may borom ñaani boo melul nii tooñ. Kontaan naa ci yow de, yàlla na Yàlla kontaan.
Amiin papa.
Bég naa ci yow, yàlla na Yàlla bég. Nii la rek, yii dafa naroon some maam fi ay góor yu ne léng, ñii di takki géer, ñii di fatti jigéen ne ko dox yàmbaa ngay jigéen ne lii du some, danga koy dundal, yàlla na la Yàlla dundal.
Amiin yaa
Ma ne Bara Sekkay sa maam, Samba Sekkay sa maam, dama ne Arama Sekkay sa maam, Asu Jóobay sa.
Papa noobal nga lay lay la noobal nga, bu ma ñëwee sa kër waaw michi la fay reere. Sekk noobal nga lay lay la noobal nga, Bu ma ñëwee sa kër bu guddee sabar laa fiy fekkee.
Yàlla teral.
Papa noobal nga lay lay la noobal nga, bu ma ñëwee sa kër bu guddee sabar laa fiy fekkee.
Ma ne Bara Sekkay sa maam, Samba Sekkay sa maam, dama ne Arama Sekkay sa maam, Asu Jóobay sa.
Papa noobal nga lay lay la noobal nga, bu ma ñëwee sa kër waaw michi la fay reere. Sekk noobal nga lay lay la noobal nga, bu ma ñëwee sa kër bu guddee sabar laa fiy fekkee. Papa noobal nga lay lay la noobal nga, bu ma ñëwee sa kër bu guddee sabar laa fiy fekkee. Sekk noobal nga lay lay la noobal nga, su ma ñëwee sa kër bu guddee sabar laa fiy fekkee.
Mani, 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 yow kuy sa baay?
Man Njuga Jeng mooy sama baay.
Njuga Jeng meem.
Ah, Njuga Jeng.
Ma ca Barñi.
Waaw.
Ah, am nga baay ju riis.
Sa baay sama wëllëre maam la.
Am nga baay ju riis de.
Waaw waaw.
Wuy ma, fi ñu ko jàpp fii la.
Putain.
Bu leen ko ba.
Papa Alpha Dieng ak Momo Dieng.
Yow boo melul nii tooñ.
Tooñ na bu yàgg sax.
Wuy ma, yow boo woyee da ngaa war a way.
Waaw waaw.
Boo woyut da ngaa war a way.
Boo woy ñu ñuus la nga way.
Wuy ma, génnoo contre temps de. Yaa ngi ci temps.
Waaw, damaa kontaan.
Maa la gën a kontaan.
Xam nga bi ma ñëwee fekk lii, dama gën a kontaan. Man Njuga Jengay sama baay.
Wallahi.
Teel a réer lañ koy jooy.
Teel a réer rek lañ koy jooy, voilà.
Teel a réer lañ koy jooy.
Wallahi.
Waaye def na fi loo xamante ni wër na.
Adduna la, àdduna.
Comme doomam fu mu toog di way ñëpp a koy Rawatina nag bi ma juddoo si ay sabar.
Ah, yow tamit.
Maa la wax lii.
Teel a nag dem bitim réew doon fa def sama aar. Mais bi ma ñëwaatee Sénégal tey ma ñëw kii ñu boole ma ak moom. Damay kontaan pour liggéey ak moom.
Ndeysaan. Ndeysaan. Mooy sama caat.
Mooy sa caat.
Mooy sama caat.
Voilà, damay kontaan parce que yorul jikkoy caat.
Ndeysaan.
Dalal réew yëg boppam.
Ndeysaan.
Yorul jikkoy caat.
Ñëw.
Mais dama kontaan. Kii nag, bis bu may delluwaat Amérique, dama koy daggal bee ndax sama album bi may defee, il faut que mu ñëw fa ndax il faut mu am sabar.
Mérite na ko.
Mérito na ko.
Mérite. Yow kuy sa baay? Alaay Seer Njaay.
Laay laay laay, maam Alaay Seer Njaay, xam nga moom ngeen àndal di ut darkase ay sa.
Am nga baay ju riis doom, am nga baay ju riis.
Yéen ma laaj, yow da ngay sëy ah?
Man noonu sëy.
Ah yaay kon.
Wuyu ma.
Ah.
Yow man sax man dama laa talut.
Ay waaw.
Ndax lii.
Maa yow maam.
Yow ñëw naa Bambey.
Ba dégg maam. Ay sa maam.
Ay sa waa ji.
Mooy bandi de.
Kii ñëw naa Bambey gisuma la.
Ñoo maa ngi woon fële pare marié.
Fara ren ngeen.
Bien waaw.
Ah.
Waali moo doon xew foofu.
Waaw waaw.
Moo doon xew quoi. 15 000 la ma may, 15 000 xew bu rëy. Ñëpp Waaw kii.
Wally Seck. Ah, ah, déedéet.
Ma passé 5000 bi ñu tafu 2000 yi.
Ma ne, Waxaloo ko jikkoom.
2000 laa dese, 2000.
Waxaloo ko jikkoom de. Man moom gaa respecté wu ma moom, tegu ma fenn. Dégluwu ma sax.
Yéen a ngi ci xuloo boobu ba léegi.
Waaw, ah ma yow kooku waaye nag.
Waaw.
Waxaloo ko jikkoom de.
Comme la.
Waly bu la baataree rek nga kontaan moom.
Moo àll bi lay battre du battre famille bi, man gisuma si sama.
Dëgg Yàlla. Mani.
Waaw.
Mani.
Waaw.
Xam na laa bëgg.
Ah.
Nga yóbbul ma ko.
Cas.
Kii.
Ma yëkkati.
Bu ko neexee yëkkati.
Cas.
Nga ni.
Ma yëkkati. Naata naa ko. Cas. Ma yëkkati.
La.
Cas. Ma yëkkati. Naatan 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 naat. Cas.
Samay dooma fi nekk waaye kon boo nee Cees rek ma ne la ma yëkkati.
Waaw yow ma Yàgg ngay.
Damay teg.
Nariro nariro.
Teg maa libéré doom.
Atu sekken moom de lay wayal.
Ay doomu ñu la jëng ji. Sekk may sama ko yóbbu. Tàngoone nee na mbaay. Billaay yow boo wayee da nga war a way. Boo wayul da nga ay way kontaan.
Ne.
Ndey Seck.
Ndaya ngi.
Mo ndey caat. Ndey caat gi da ngaa mool de.
Caata ngi.
Da ngaa yaa mool ah.
Caata ngi.
Bon.
Wallaay.
Waaw, ay sama maam. Ah.
Moom de xanaa sax.
Kan la? Ah, yaa ngi seen mère ba léegi.
Jarul ma koy tudd. Ma ne doxal leen.
Doxal leen caat.
Doxal leen, noonu la.
Xaaral ma ñëw.
Noonu la, doxal leen. Noonu ko defee baax na.
Ça va?
Ça va.
Ça va bien. Yow fii nga dëkk ah?
Waaw, fii laa dëkk.
Oui, c'est vrai. Man de dama la seen rek taxalu koog sama sago complètement, dëgg Yàlla.
Ça veut dire?
Non, parce que da nga mool rek quoi, du dara, bëggoon am sa numéro aussi. Comme ça ma ñëw sa gàlle ñu toog waxtaan ràcc def ba mu baax.
Yabaatewuloo.
Non, yëguma ko.
Ah kañ. La dajeeg nit xamoo mooy kan, xamoo am na jëkkër, xamoo amul jëkkër. Nga naan kaar ma ñëw seen kër ràcc. Yow foo toj?
Bari na.
Du ma sa morom, dégg. Waaw, soo xamee woo leen ko am jëkkër ak ko amul jëkkër. Koo leen gis ci mbedd mi rek intercepté ko. Du ma sa morom, dégg, te bu ma ko waxati.
Maa ngi jégalu de, da nga mool rek.
Leer.
Non, li leer kay mooy da nga nirool ko am jëkkër parce que da nga mool. Macha Allah.
Na riir, nay riir, keroog góor ña lange sa baaya baax. Na riiroo, na riir, keroog góor ña lange sa baaya baax. Na riir, nay riir, keroog góor ña lange sa baaya baax. Yow oto sekket bi na riir, yow oto sekket bi na riir, fi la lépp di xewee, waaw. Na riir, nay riir, keroog góor ña lange sa baaya baax. Yow oto sekket bi fi la lépp xewee, yow oto sekket bi fi la lépp amee. Na riiroo, na riir, na riir, nay riir, keroog góor ña lange sa baaya baax. Na riiroo, na riir, keroog góor ña lange sa baaya baax, sa baaya baax. Keroog ba góor ña lange sa baaya tax, ndeysaan, ëtt sekkeen fi la lépp di xewee.
Nañ leen arrêté répétition bi.
Ah, ñu arrêté ba suba.
Waaw, ça va, ça va.
Siyaar naa la gars.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, naa si Non, sànq.
Kay nga ñëw? Non, parce que sànq bi may génne nekk ko fi woon quoi, moo tax.
Sànq la quoi, man bëgguma ku ma déranger.
Mais ça va? Mais boy, vraiment boy, bi ma tollee fee ba dégg sa baat. Non boy, xamoon ne mën nga lii. Man bind naa, xam nga, bind naa ay 15 sound yooyu, xam nga, sound yooyu yow yaa ko moom.
15?
Yaa ngi 15 sound bind naa ko. Sama mu ngi kay bi nekk sama nekk. Après xoolal, day daal di studio. Bon, boo bëggee sax mën naa la boole ak ay producteurs. Am naa ay copains producteurs yoo xam ne, xam nga, États-Unis lañ nekk. Est-ce que comprendre nga? Ay gars yoo xam ne dañu am munin. Dañu am munin. Munin la ñu am. Man boo bëggee xool, soo jubul, yow sama rakk nga, man mënu ma am lu la Wala yow.
Yow foo ne États-Unis ah? Ah waaw.
Xam nga, mënu ma am lu la gën. Soxna, ça va?
Ça va.
Ah, nombre.
Ki sama grand frère.
Eh, nombre, ça va?
Ça va.
Yaa ngi cool, ah?
Ça va.
Est-ce que comprendre? Soo jubul, après man damay gérer, yëgle leen ko fa, li nga sax dafa neex, yëgle leen ko, yëgle leen ko.
Na riir, nay riir.
Ndeysaan. Oh.
Keroog góor ña lange sa baay baax. Na riir, oh, na riir. Keroog góor ña lange sa baay baax. Yow oto sekket bi na riir, oh. Yow oto sekket bi na riir, keroog góor ña lange sa baay baax.
Xoolal, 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 pardon, yow, boo bëggee sax yow, mën naa la bindal 80 sound yow.
Oh, yow damay kontaan pour liggéey ak yow.
Waaw, waaw. Waa Youssou Ndour fu mu ne?
Doo ma jox sa numéro.
Waa Youssou Ndour.
Sama numéro.
Youssou Ndour, waa Youssou Ndour.
Ah?
Youssou Ndour.
Xaaral.
Taxawal may man,
Mais nag il faut que ma wax ak sama ménager parce que Amérique la nekk. Man Amérique laa nekk.
Non, juste pour ñuy waxtaan WhatsApp la quoi.
Waaw, mais il faut que ma wax ak
Ay, Omar Pène gaañu na, Omar Pène, Omar Pène, Omar Pène. Wally moom xam naa moom Thione Seck mooy njëkk a faatu moom, Thione Seck moom lii ba koy jéggi rek say.
Léegi yow laa lay wax léegi.
80 son, 80 way. Waaw, man sama maam mi doom yi léegi rafet nañ. Waa jigéen jar leen lii, jar leen lii, jar leen lii.
Ban jigéen mooy?
Putain, putain. Yow, Pape Sidi yaa mën a fen. Yow doomu Kumba Njaay ji fële ni fari marin. Fekk ko ombal daw moo la fa jël, moo la fa jël ba demoon di bay mbool. Ah, nga jógee foofu jaar Bambey.
Mer laa lay wax, ma xoolal, man du ma sa morom.
Yow jigéen ñi ngay tiim naan ma mer.
Dof dof, man maa
Jigéen ñi ngay tiim naan ma mer yow.
Dugal fii waaye nga naan ma ay kërëb kërëb. Booy, yow nga réew.
Allez.
Kii xam naa ko, jigéen la bëgg, may ko xeesaay bi moo tax muy fen naan États-Unis. Yow da ngaa xam, yow nga xam Faramareen ak Bambey. Allez, xool, demal, doo ko jël ni xool ko taati kanaare mi.
Njage.
Merde, rasu cagaam yi muy doon fi see putain ah.
Yow léegi nga dellu si biir.
Bale ma.
Nga ëppal yow tamit yow. Mënoo bàyyi xaste.
Yow na da ngaa mool. Putain.
Mais Ndeye, xam naa maa ngi ñëw dem.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Non, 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 lii yëpp si ëtt sekkeen la. Waa, nii la, nii la.